Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Cheikh Dia.
Cheikh Dia, lan nga ci Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw, yaayam ñoo bokk benn papa, mooy Mbaye, ñoo bokk benn papa, waaw, ñoo bokk benn papa, waaw.
Ginnaaw ba ñu déggee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen doom jooju, est-ce que mën nga ñëwal ci mbir yi ci ay leeral, naka rek la demee exactement?
Waaw, mbir mi nag, bi muy am man nekkuma fi, waaye bi mu amee rek suma papa, defe naa ne avant ko waa kër gi di yëg, man la woo téléphone boobu maa ngi nekk terrain Malika ci benn tournoi bu ñuy wax tournoi Abdoulaye Sylla. Bi ma ko waxee rek ci laa départ ñëw fekk ko ci hôpital Yàgg Maar. Bi ma ñëwee, ñu fekk fi ten waa police, ñu ànd ak ñun dugg ko ci benn corbillard, yóbbu ko hôpitalu bi nekk Yëmbal Nord. Bi ñu ko yóbbee ci hôpital bu centre de santé bu Yëmbal Nord bi, fa lañ ko yóbbu. Après fa la fanaan. Ñu xëy dem bi ci guddi gi, ñu dem police ak yooyu, ñu jox ñu réquisition bi. Bi ñu xëyee, jëlaat xale bi yóbbu ko Grand Yoff. Bi ñu yóbboo Grand Yoff, ñu dox ci, ñu def autopsie gi yëpp, ñu jege fa ñëwaat Yëmbal, dem procureur. Après ci lañ ko door a jot indi ko. Waaye mbir mi moom, loo ci mën wax mooy metti na, ndax deret dafa fort. Nga am sa jarbaat mu dem ba ñaan am na 21 at, lu mel ni dal ko, metti na trop, metti na trop. Waaye tamit waajur yi nañu bàyyi xel ci xale yi bu baax a baax a baax. Bàyyi xel bi mooy kii dee nii dee na ba pare. Bu ñuy wax waajur yi ñu bàyyi xel mooy ci ñi nga xamante ne ñoo fi des ci dund, yor seen ay doom, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
D'accord, waxu leen lan moo, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee, waxuñu lan moo sabab histoire bi ba xale bi faat ko?
Liñ ma wax daal mooy benn xiir lañ doon xiir la, te booy bi fan yii Jakarta la yoroon. Xam nga ku war a wàcc rek, waaye Jakarta boo ko yoree, def naa ay xiir jarul xëccoo. Waaw, bu ñu jotee ci loolu tamit, ci liñ ma expliqué, booy bi pare na ba ñu àtte leen ba pare, mu taxaw di naan café, fa la ko booy bi fekk, jam ko ci diggante mbagg bi ci kaw ak loos bi, foofu la ko jam. Ñi ko fekkee ne dañ ko jam, mu sëgg di jël xeer, après noonu la daanoo, noonu la daanoo. Xam naa tamit bi ñu koy jàppee fa daal, avant muy àgg hôpital wala bi mu àgg hôpital daal, fa la gaañoo, fa la gaañoo. Man moom may egg si fekk naa mu gaañoo pare, te diggante bi ma ko waxee ak bi ma ñëwee matul 10 minutes, ndax Malika laa jógee, Jakarta laa jël. Te li ma koy yéeg bëriwul, waaye bu mbir bettee moom il faut nga jël Jakarta pour def lu gaaw, waaw.
Ndax xale bi da doon yëngu si wàllu dawal sareet avant muy yor Jakarta?
Non, daana dawal saret, daan dawal saret, daan dawal saret, daan dawal saret. Bu ñu waxantee dëgg rek, daan dawal saret. Borom saret ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax démb bëri woon nañ fi, andi nañ fi ay teraanga tamit. Waaye daal ci tënk mooy na yaay yi ak papa yi bàyyiwaat xel ci xale yi, bàyyi xel ci xale yi, bàyyi xel ci xale yi.
Ndax autopsie bi génn na?
Waaw, autopsie bi génn, waaw, autopsie bi génn. Non, li mu génne moom, ñun dañ ñu jox autopsie, ñu yóbbu ko fële, ñu andi ko ci commissaire, mu defal ñu kii, ñu dem ci procureur, après ñu jëlee ko ñëw. Ci li mu génne ak yooyu moom amaguñu woon temps pour xool ko, ndax man maa yoroon kayit gi. Bi may dem Malika pour wut inhumation laa jox suma goro bi Serigne Ndiaye kayit bi. Bi mu ñëwee mu jox ko suma papa. Waaye autopsie bi daal, xam naa ne lu mënti génne mooy xale bi dee na dee boo xamante ne dee bu betteel la, dee bu betteel, bu mbetteel trop, mbetteel trop.
Xale bi nga xam ne moo def ñaawteef bi, jamono yi fan la ne?
Non, jàpp nañ ko depuis barki démb ci guddi, gis naa ko. Xale bu ndaw la, xale bu ndaw la. Non, jàpp naa ne suma jarbaat bi moo ko mag. Waaw, moo ko mag, ndax la xale bu tuuti la, xale bu tuuti la, xale bu tuuti la moom it. Waaw, man nag maa ngi dégg, xam nga rek boo nekkee ci yenn lijjanti yi mënoo xam lépp. Am na daal, dégg naa ay benn borom saret bu ko indi woon ak yooyu, dégg naa ñu ngi ko doon déglu ak yooyu. Du ñàkk ñu déglu ci ñi moo àndaloon ak yooyu. Waaye ki nga xamante ne moom moo ko jam moom xale bu ndaw la, jàpp nañ ko. Ah, jàpp nañ ko. Waaw, denc nañ ko depuis démb ci ngoon, def nañ ko depuis démb ci ngoon.
Moom mooy taawu yaayam?
Waaw, mooy taawu yaayam, mooy taawu. Waaw, moom mooy taawu yaayam bu góor. Waaw, mooy taawu yaayam bu góor, waaw. Waaw, metti na trop nag, metti na.
D'accord, metti na. Gannaaw ba ñu la ko jaalee, yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci xale bi?
Non, xale bi de man dëkkuma ak moom, ndax Yàlla dogal na man maay seen taaw, maay seen taaw, dëkkuma ak moom. Waaye seede yi lu ci mos a am wala bu defee yenn affaire yi, daanañ ma woo, ma ko ciy ñaax, ma koy ñaax lu bëri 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 bëri. Waaw, waaye daal ci ay seede mooy suma papa daal nekkoon na ku daan nekk ci kër yi di jege maam bu jigéen lool, daan jege maam bu jigéen lool. Démb fi laa añee, démb fi laa añee, fi laa añee barki démb, fi laa añee barki démb. Waaye mbir moom, bakkan bu nekk Yàlla bind na ko ci ni muy deewee. Metti na trop nag, ku ci nekk sa bakkan Yàlla bind na ko ci nangam ngay dee. Ñu dolli sant Yàlla rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna.
Yu mel nii daf fiy faral di xew?
Waaw, bi ma demee tribunal nag wax nañ ma loolu, ak ci fi ñuy defee autopsie. Waa ji nee na mooy yéen waa Yëmbal daal affaire yi metti na trop. Ñi dëkk Yëmbal benn baraak ba Kër Massar, affaire yi bëri na fi trop, bëri na fi trop.
Moo taxit soññaat yaay ji rek, di ñaaxaat xale yi tamit ñu gën di wàññi mer. Mer rek def baaxul. Soo meree def rëccu moo la ciy fekk, moo la ciy fekk, moo la ciy fekk, moo la ciy fekk, waaw.
Message bi ngay lancé jëmale ko ci askan wi, ndax gis nañ fi mu nekk nii rey yi bëri na, yeneen ak yeneen yi nga xamante ni mu ngi xew ci suñu société bi bëri na lool. Tey bu amoon message booy lancé jagleen leen ko, ban message lay doon?
Mooy li ma wax rek, mooy jéggale, di jéggale. Mer rek jëf baaxul. Nit ki boo meree war nga xam ne ki ngay mer tey jam ko, ndax jàpp naa ne ñoom ay wóolare lañ woon. Tey lii am na, mos nañ am ñu jaar foo xamante ne jaar fu baax lañ. Moo tax ni daal ku mer na nga ànd ak sago, ndax sago baax na trop. Waajur yi tamit, kàddu gi moo waxoon rek, nañu gën a bàyyi xel xale yi bu baax a baax a baax, nañu bàyyi xel xale yi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf papa, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, yéen itam ñu ngi leen koy jaale ci taxawaay bi, macha Allah, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Bi naka la?
Serigne Diop.
Serigne Diop, lan nga ci Seex mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Seex de xanaa jur dong laa ko defut. Ñoom ñett lañ, man maa leen yar. Daanaka mën naa ne bàyyi laa ci ñoom, ndax moom ñi ma jur ñoom laa bokkoon yemale. Xanaa tey moo leen tàggale. Bi mu nekkee samay loxo ba léegi nag, xanaa lii moom yëfu xale la rek. Nit ku ne ak sa fi la suñ borom war a jaarale, xëy na fi la waroon jaar. Waaye wul xanaa jur gi ma ko jur ci geño de, moom dong laa ko defut. Moom ñi ma jur ci geño ñoom laa yemale woon benn. Dugaloon daara ñu jàng, jàng na alxuraan ba wàcc. Moom sama ko ñoo wàccandoo benn bis, ñoo jàngandoo. Xëy na nag yëfi xale mënul ñàkk, ak suñu borom kenn ku ne fa mu la waroon jaarale. Kër gi ne du ma fi gan, mën naa ne gor laa fi, waaye maa taawu kër gi, ndax duñ fi def dara te laaj ñu ma, duñ def dara te xaaruñu ma. Bi muy noppalu Tuubaa la ma fekk, ma topp guddi gi maa sama soxna. Ki nga xam ne mooy seen mag di seen taawu ndey maa ko yor, gone yëpp maa leen yar, waaye nitu kese la woon.
Ci hôpital bi.
Démb ba léegi ci loolu laa nekk. Démb hôpital laa yendu. Ñoo ko jëlee fii ci marin bi, yóbbu ko CTO, ñu defal ko autopsie. Bi ñu ko defee autopsie, ñu tijjanti kayit yi. Man bi muy ñëw maa ko indi, maa ko jëlee hôpital indi ko fii ci jàkka ji. Woo maam ne ko nañ ko waajal, ñu yóbbu ko.
Ndax bi nga demee ci hôpital bi, yan situation rek nga fekk? Maanaam naka la ko xale, fan la ko xale bi jam, si biir wala si fan?
Maanaam nag ci booru sàqum baat bi daal la ko jam. Te foofu mu ñu la fa xasee jam moom, daanaka pour nga dund du yomb, ndax da ngay perte ci deret day bëri. Avant ñu ko yóbbu daanaka deretam jeex na, waaw. Non, nag man jotaguma la waxtaan ak xarit yi, ndax dem bi ma ci jot dafa guddi. Biñ koy denc boobu tamit daanaka dañoo jël taksaan denc ko, ñëw fii da nekk ci wàccaay yi léegi nii. Jotaguma ci laaj kenn dara.
Lan la autopsie bi génne?
Ah, autopsie de comme dañ koo jam moom, loolu rek la indi. Ñoom ni ñu ko jamee rek loolu la indiwaat, ndax laaj na ma ndax dañ koo jam, ma ne ko dañ koo jam. Loolu la ñuy waxaat, moo ne ci kayit yi, xam naa ne moo ci nekk.
Ndax Seex jot na am jabar wala?
Non, amul woon soxna, amul soxna. Seex 21 ans moo ne ci kayitam, xale la woon, amul woon soxna. Moo ne woon taaw yaayam, waaw, moo ne woon taaw.
Ginnaaw ba ñu la ko jaalee, maanaam kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, xanaa sant rek, sant tey am xane maanaam du amuñu naqar sax, ndax suñu borom moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Nit ku ne li la liñ la dénk, buñ la bu ko jëlaat, da ngay jàpp ne ki la ko joxoon moo la ko dénk rek. Sant ñaan ko Yàlla fa mu jëm xaa gënal ko fi mu jógee, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Di ñaanal maam, kenn rek laa ci yërëm muy maamam, ndax moom maamam amul sago ci xale yi, moom dong laa ci yërëm. Di ñaan Yàlla jox ko xolu muñ ko, fa mu ko féete woon suñu borom féete ko fa. Moom tey fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, taxawaay bi rafet na, sant nañ leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf waaw.